Xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la.
Waaye maa tey simba maa maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Non, garaawul loolu, am ay détail la nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp lu ñu ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara, man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Aywa, Lac de Guiers, ziar naa.
Maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii sant Yàlla, père.
Ci loo nekk na lu war a sa teewaay fii?
Waaw, li war a sama teewaay fii, ñëw seetaan si Reug Reug, seetaan si MMA bi, parce que foom góor la daal. Waaw, ñëw seetaan ko, feexal tuuti xol bi.
Reug Reug bi moo nekkoon premier combat am. Gis nañ Siteu def na deux combats, mais États-Unis la ko defee. Gis nañ Bombardier def na, mais dafa génnoon à l'extérieur. Reug Reug ñëw premier combat am mu defee ko Sénégal. Bi mu amee combat bi mu war ko def Sénégal, jàppoo woon ne pression bi dana diis lool ci kawam?
Waaw, non, pression dina am parce que sa première sortie nga def ko fii Sénégal ci MMA bi, day nekk loo xam ne pression lay doon ci moom. Mais alhamdulilah, am na ndam. Ñun ñëpp du moom moo am ndam, ñun ñëpp am ndam, Sénégal am ndam. Yaa ngi dégg, di ko ñaanal ndam li, Yàlla na ko jik.
Kon da ngaa ñëwoon en tant que supporter tey?
Non, tey moom sincèrement parlé, su ma ñëwee seetaan si, sénégalais moo ñëw seetaan si, xam supporter Reug Reug, ñaanal ko Yàlla ndam li jëkk ko daal.
Taxawaayam ci làmb ak mu wane ay preuve am ci làmb, wala boog mu nekk di wane ay preuve am, def 15 combats, 13 victoires, 2 défaites, yamu ci bëre simple bi, mu ci wane boppam, mu duggaat ci beneen discipline, sport de combat la rek, muy MMA bi. Loolu noonu noo ko gisee?
Waaw, di ko rafetlu parce que kenn du wax Reug Reug du champion, champion la, ndaanaan la. Yaa ngi dégg, wane na preuve am ci benn côté bi, moom mooy lutte africain, mooy suñu cosaan ñun, wane na ci boppam. Yaa ngi dégg, mu duggaat ci beneen discipline boo xam ne mooy MMA bi. Kon donc loolu bu ci duggee pour wane ci boppam, yaa dañ ko ciy ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko ci. Waaw, ndax champion la.
Yow tamit, est-ce que mën nañoo xaar nga def MMA bi?
Waaw, déggoo sam biir wax, nee naa lii foowam góor la, te foowam góor rek moom mooy tax a jóg man.
Metti na de Lac.
Waaw, loolu laa bëgg, góor du wër lu nooy.
Waaw. Nga cee ñamante.
Waaw, ñam kaas nu mu mel tuuti.
Kan nga ci bëgg?
Bëggoon naa ci dugg ay temps, mais moment boobu noonu ba doon préparé sama combat ak Eumeu Sène bu njëkk ba. Boobu ba ma demee Angleterre lañ ma ko proposé woon, mais moment boobu noonu mënu ma ko woon booleeg préparation combat bi daal. Waaw, foofu noonu Angleterre, waaw.
Mais instant bi amoo ko benn contact pour?
Non, moment bi am na ñu ma jot a waxtaan ba ma ñëwee fii, te incha Allah bu neexee Yàlla léegi ñu dégg. Waaw, mais nu ñuy def pour xool nu mu mel rek, dañuy xool neexaay bi rek, waaw.
Ci loo nekk yow?
Sant Yàlla, nekk di góorgóorlu, di am kontaan encore. Sama rakk Jackson bëri na, Yàlla may na ko ndam.
Seetaan nga combat?
Fii laa ko seetaanee, waaw, di TV laa ko seetaanee.
Ah, ni mu def doy na war de, dóor mu daanu ko, dóor ba mu daanu.
Waaw.
Bett na la wala bettu?
Non, déggoo la ma la, man mi ko préparé xam naa ne Jackson mu ngi ci jàmm, xam naa ne Jackson am na kattan goo xamante ne boo ko xoolee corpulence am da nga naan amul doole.
Bi muy bëree si wala boog bi muy def open press am, dana woon bëre si wu ma, damay xeex si, mu ñëw dëggal lool noonu. Est-ce que da ngeen koo tàggat ci xeex bi ba wóolu ko, bàyyi ko mu xeex ak
Non, Jackson déggoo la ma la, kooku du ragal, man xam naa ko bu baax.
Tekkaaral ñëpp ragal lañ koy.
Du ragal de, wallahi du ragal. Du ragal de, lu leer laa leen wax. Gars yi boo ko xoolee corpulence am ak ni muy waxee, da nga yaakaar ne kii ragal la, mais yaram yëpp fit la, foo bës fit ay génn. Lu leer laa la wax.
Seydou.
Seydou mu ngi ci wàccaay bu baax a baax, sama doom.
Jariñu lay bëre la ñaq.
Ñaq jariñu ba ñu yegg ci kàttu Yàlla, dañuy ñaan Yàlla Alioune Seye 2 am ndam lu rëy, te dinañ ci waaj lu ñu mën nag, ndax képp ko xam Alioune Seye 2 xam na Lac de Guiers 2 la, sama lépp la, sama gain la, sama xarit la, te incha Allah bu neexee Yàlla dinañ ci wane suñ bopp ba ñu xam ne wane nañ suñ bopp, incha Allah.
Gris Bordeaux anam?
Kan?
Bordeaux le anam?
Kan, Gris Bordeaux? Ah, mu ngi këram.
Jël naa ko barki démb, nee na pare na.
Nee na pare na sama diggante ak moom. Ah, bu la waxee pare na, bu fekkee moom moo ne pare na, man pare na. Ah, bu ne pare na, pare na. Combat jànq la de.
Njar ndéem la de, bu ngeen dëggalee seen bopp de moom kenn mën nañ ko dóor mu wàcc.
Bañ yegg ci.
Comme li amoon tey Iba Mar, maa du lay am seen diggante.
Déggoo lu ma la, combat bu neex a ngi noonu, combat jànq.
Waajal nga sa poulain, mu dóor poulain mu daanu.
Yow nag, yéen ñaar, ah, nu muy demee?
Nu muy demee? Ci kàttanu Yàlla, ñaan Yàlla dóor ko mu këpp.
Gris mu këpp mën nga ko.
Ñaan ko Yàlla, waaw, dóor ko mu këpp.
Ci côté xeex moom, am nga argument yoo xamante ne mën nga koo dóor mu sedd.
Ba léegi wane gu ma sama bopp ci làmb. Wallahi, sama qualité ba léegi kenn xamagu ko. Mais man balaa may mën a xeex dëgg nga indi ma bagaar.
Bagarreur.
Waaw, moo tax ma ne la combat boobu day neex. En plus dafa am fu mu jaar moom. Sama biir équipe daan sama nominim la de guerre numéro 1, ma daan Moustapha Gueye. Kon donc combat jànq la.
Le 17 décembre 2006 la daanoon Lac de Guiers numéro 1. Yow nga daan 1er mars 2009 Moustapha Gueye. Est-ce que duñ leen boole 1er mars 2020?
Man kay du moom kese laa daan Fass.
Waaw, soo da daan nga ko 12 avril 2015.
Waaw, ak kan encore?
Babacar Diallo.
Ak kan encore?
Batika.
Ak kan encore?
Laaj jàmm.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla mu continuer. Moom rek moom dese biir Fass. Moom kese moom dese biir Fass, waaw.
Kay ne mer la fanaanoo nag.
Kan moom daf mer? Kon daa mer noonu.
Écurie laa ko fekk muy contact. Man instant bi dama ne ko dama caméra bee tax wala lan, mu ne ma ba saison bi di tëj du ma arrêté contact.
Ah, loolu lu baax la. Ñun ñoo ngi xaar combat bi taxaw rek, loolu mooy importance bi.
Ana Balla Gaye?
Sama doom day mu ngi fi.
Ku mu war a bëreel?
Ku mu war a bëreel, laaj ko ko laaj moom, moom xam na ko. Man kan laa koy jox? Dama nga laaj ko.
Daaw da neex la woon ngeen géej waay Balla daan nga daan ak kan ñan ñoo fa bëriwaat? Guy gi ba mu bëriwul daawul, yéen ña fa bëre daal ponkale daan ngeen.
Waaw.
Ren yi leen xaaral ngeen confirmer.
Sant Yàlla rek, te dañuy confirmer waat bu ñu amaatee. Bu amee day confirmer, ba mu amee damay confirmer. Dencal wax gi, incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom.
Ku la jël nga daan ko.
Waxuma la ku ma jël ma daan ko de.
Confirmer kay mooy.
Dama ne la ci kàttanu Yàlla, incha Allah, bu neexee Yàlla. Balla day confirmer ci ruq bi, moo confirmer waat beneen côté bi rek. Noonu rek la. Noonu lañ koy ñaanee Yàlla, te Yàlla ñu ko defal la noonu.
Ana soxna si?
Madame mu ngi fi.
Takk goo ñaareel, yaa ngi waxaale wala?
Ndax xam takk gu ma ñaareel? Yow barki démb Ndiaye laa takk soxna de.
Mais loolu du ci dara.
Ah.
Ba man lépp kay gis nañ mu jëlandoo ñaar ci benn bés.
Non, du ma takk ñaareel nag, lii takku ma ñaareel moom. Mais am nga jabar yow?
Am naa ñaar.
Père nag kaay, père amagoo jabar nag père.
Mais Lac, yow li nga ma jox nii lan la? Sarax la wala lan la?
Non, lii ndox la, ndox li ñu doon naan fii.
Mais doo ma jox lekk, nga may jox ay.
Da ngaa xiif nga. Xiif nga. Buñ génnee ci biir.
Xanaa buy dem boo dem ma dugg sa oto rek nga wàccee ma dibiteri.
Loolu dara.
Kontaan naa ci yow.
Yow bëgg naa ci yow père.
War say mbokk Abdou Dramé ma ci États-Unis, Gambie.
Gambien moom kooku moom sama grand la, sama lépp la. Maa ngi lay xaar nag grand Gambien, sama copain, sama xarit. Moom lay xaar.
Ak Alioune Seye 2 war ngeen a dem de yokk cere doole ñeex.
Incha Allah, bu neexee Yàlla dañuy dem, bu neexee Yàlla. Am bépp ana
Xaaral Babacar.
Ne golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde.
Waaye maa tey simba maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Ndax garaawul loolu, am ay détail la nga yooyu yëpp mbiri góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp luñ ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara, man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.